Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Nanu maase jóg taxaw ñu sargal sunu doom yi mokkal Alquran di téere Borom. Nanu maase jóg taxaw ñu sargal sunu doom yi mokkal Alquran di téere Borom. Ñoo yeyoo njukkal ñoom, ñoo yeyoo sargal ñoom, ñoo yeyoo di kañ ñoom, ñoo di ñoon Yàlla ñoom. Reko leen junj ye, ajo leen kado ye, ñoo teral donga ye, ñoom de ñooy afisi. هنيئا لكم حافظ القرآن, jar ngeen a ndokkeel yéen, ndaxte yéen yéen a daan, yéen a fab seen yitte, joxe ko ngir am Alquran, ku ko am, làq nga la di ndam. Ndax ña Quran, Mustafay ki ka wax, saxaabam yaa ko gëm. Sàmm leen li ngeen yor, fonk leen li ngeen yor, li ngeen yor ku ko yor, du sagan ba mi dem. Ndax ëllëg bu Yàlla naan taril danga yéeg, sa kërug ajanaay, sa aya nga. Ku jàngul woon dafay réccu ta récci boo jëf ja weesu xarit, xaw ma li njariñam. Jaarama seen waajur yi, ñoom de jàmbaar lañ, ay royukaay lañ ñoom, nan farlu def ne ñoom. هنيئا، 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 هنيئا لكم, yéen ñu mokkal Qur'an. هنيئا، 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 هنيئا لكم, yéen ñu mokkal Qur'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الرسل
الرجيم. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Baax.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد المكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. سدد لساني، نور جناني، صف أماني وزد برائي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyul Islam, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jiital suñu nuyoo alxalifatul aam li tariqatil muridiya, di as Cheikh Muhammadunil Muntaqa, di ko ñaanal bu baax suñu Borom subhanahu wa taala gën ko fi yàggal, ba li nga xam ne moom la nam liggéeyal maamam ju tedd ja, suñu Borom subhanahu wa taala defal ko ci lu kawe jortam, te ñu ànd ko ak moom. Noonu itam lañu nuyoo ki nga xam ne moo ñu fi dajale ñun ñëpp, muy Sëriñ Moodu Wilane, di ko beral ak nuyoo boppam, ndaxte li waral loolu mooy dafa def loo xam ne dafa kawe suñu lool, ba tax na amuñ fayam lu dul rek sant ko. Ndax bu ñu amoon lu weesu sant ko dañ koy def, waaye amuñ lu ko weesu, kon dañ koy sant rek di ko seedaloo mbooloo bi yépp. Ndax Ñi nga xam ne ñoo fi jóge léegi, njaboot ak Sëriñ Moustapha lañ, moom Sëriñ Cheikh Seynabou mi nga xam ne mooy suñu waajur, moom la, moom mi nga xam ne moom la Sëriñ Modou dara jaale bis bii tey. Kon yaakaar naa bisu Alxuraan bu toll nii, Sëriñ Modou xalaatu si kenn ku dul Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Cheikh Seynabou ak jàmbaar ja Cheikh Abdourahman ibnu Cheikh Abdoul Khoudous dara jaale leen ko. Loolu yaakaar naa ak cant gu rëy la boo xam ne ñun amee nañ ko Sëriñ Modou. Sëriñ Modou nag mënta ñàkk ñu wax ci moom, ndax li ñuy wax ci moom dafa nekk loo xam ne amaana sax yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk ak moom ñu gën leen koo xam fopp, ndax ni mel nii ci mbaax gi ak bëgg lu baax gi, mën naa ne ñun noonu lañ ko xamee. Ndax bim ñëwee Touba, ñu jox ko Sëriñ Jili Mbakke Ifada, Sëriñ Jili jël ko yóbbu ko daara ba mu xam li mu xam nii tey ba di ko xamle. Kon yaakaar naa kooku fañ jaar ak moom dañu bokk ak moom daara ja, bu taxawalee lu mel nii ba woo si ñëpp wuyu si ko, yéen lay jaaxal, waaye ñun duñu jaaxal. Ndax li ko waral mooy ki mu tuddee bis bii muy Sëriñ Moustapha muy Cheikh Seynabou dafa nekk nit koo xam ne nekkul nit ku tuut, te Sëriñ Moodu am na ngërëmam. Ndax Sëriñ Moustapha am na ngërëmu doomu Sëriñ Tuubaa ya nga xam ne maasante na ak ñoom jamono, ak ci ñi nga xam ne itam ba ci xalifa général bii nga xam ne moo fi nekk te di ñaan Yàlla suñu Borom gën ko fa yàggal, am na ngërëmam. Te Sëriñ Moodu moom itam am na ngërëmu Sëriñ Moustapha mi, moo tax mu tuddee ko bis bi. Te sax li ci gën a yéeme, bi nga xam ne moom la koy tuddeel bis bi, buggutoon benn njabootam maanaam yëg ko, ndax li ko waral mooy nee na dafa bëgg buggul dara ngistal dox ci diggante bi. Moom loolu la waxoon. Moo tax ñun wax dëgg Yàlla, maanaam nag lii bu ko defee du lenn dul ak ngor, ndax xam naa ne Sëriñ Moustapha def na si moom loo xam ne maanaam amul kenn ku ko si fekk. Kon bu demee ba bis bi maanaam mu wëlbati ko tuddee ko Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Abdourahmane, ñu njaboot Sëriñ Moustapha gi yëpp amel nañ ko cant goo xam ne cant biir la, te njaboot gi yëpp itam sant nañ ko. Ba ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne mooy jëriñu Cheikh Moustapha jóge fi léegi ak rakkam bi Sëriñ Sidi ak Sëriñ Cheikh naa mi nga xam ne mi ngi ci baas bi, ñëpp na nga xam ne daal Sëriñ Moodu sant na la sant goo xam ne sant xol la. Sëriñ Jili nag mi nga xam ne mooy sa lépp, moom nee na itam mi ngi lay sant. Sa bis bii bàyyi woon na ko xel lool, yëgoon na ko lool, waaye li nga xam ne moo ko si tey ñëw ak jagadi yaram képp la. Waaye nag na nga xam ne incha Allah bu lii lépp weesoo, bu soob Yàlla da nga xam ne itam lam bëggoon itam incha Allah dana ko mottali ak jàmm. Kon dañuy gàttal kàddu yi rek, di wax na kàddu yi moom mënut a weesu leen lu kàddu sant. Bëggoon na yaatal, waaye xam nañ ne programme bi li ci des dafa bari, te itam waxtu timis bi yaakaar naa li ci des dafa xat. Kon dañuy gàttal suñu kàddu di ñaan ci mbaaxum Serigne Touba ak darajay Serigne Touba ak ci mbaaxu way Yàlla yépp, suñu Borom subhanahu wa taala taxawu la te taxawu ñépp ci barke Xaadimul Xaadim mi nga xam ne moom lañ yaakaar tey ak ëllëg. Di wax ne nag kàddu yi moom bëggoon nañ lool mu gën a gudd, waaye niñ ko waxee léegi rek, waxtu yi moo xat xat goo xam ne maanaam xaw naa jéggi dayoo, ba tax na li ñu bëgg wax lépp lépp lépp, buñ ko doon tënk sax di ko wax suñu diggante ak Sëriñ Moodu, si diggante mi Sëriñ Moodu maanaam jaar-jaaram, ndax Sëriñ Moodu am na taarix, ndax ñun ak moom jaar na fu bari foo xam ne yaakaar naa buñ ko neen nekk fii di ko leeral timis dañuy fekk. Waaye nag Wolof nee na lu duuf si nag xajul si cin li. Waaye incha Allah taala xam naa ne beneen yoon dina gën a yaatu. Di li wax nañ ñun Sëriñ Moodu njaboot ak Cheikh Mouhamadou Moustapha gi yëpp kontaan nañ ba fa kontaan yem, te ñaan yi itam Yàlla na ko suñu Borom subhanahu wa taala Maanaam jotale ña nga xam ne ñoo fa nekk ñëpp, te ñun itam suñu borom yeexe ñu loolu yàgg di leen ñaanal barke alquranul karim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. Bismillah. Ayat micro bu baax, aj ko bu baax a baax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجس الشيطان ويذهب عنكم رجس الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا. سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
حسبك.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا
Mm.
بكرة وعشيا.
Mm.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا.
Masha Allah. Mm. Si. Si. Mm.
وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Mm.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا
Mm.
فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Isa. Mm.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Mm.
قال إنما أنا رسول ربك ليهب لك غلاما زكيا.
Mhm.
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني
Masha Allah.
بشر ولم أك بغيا.
Si.
قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
ما شاء الله.
صدق الله العظيم.
Takbir.
Maa ngi leen di sant bu baax. Waa koñ bi bàyyiwuma kenn, ñoom laa jiital ci cant gi, ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu yaatal ci bis bi bañ man koo am niñ ko bëggee. Ndax Modou Kam yi, courant bi ci moom la jógee, te dañ koo monté woon daara ja, mu ne nañ ko dindi, dafa sori, monté ko ci kër gi. Loolu ak yaatal la bu baax. Démb ba tey it mu ànd ak ñun bis bi ak mère Penda, ñoom ñëpp bàyyiwuñu leen. Soxna Fay Maye, buñ tuddee duñ matale, niñ ko bëgg amee duñ ko amee, waaye daal sunu xol sedd na lool ci waa koñ bi, ci dëkkandoo yépp. Baye Seex mi nga xam ne sunu nekk ci daara ji fii ci loxoom la ne la jaar, ñoo ngi koy sant bu baax, ndax moo nu yaatal ba ñu mën a féex ak jàngale alquran, te sunu métier ak sunu bëgg-bëgg lépp mooy xëy ci toolu bi Yàlla bi ak di ci gont. Kon ku nu yaatal bañ mën a def loolu, noo ngi koy sant bu baax, moo waa mbooleem waa këram. Soxna Ami li bu ma ko tuddee mu yóbbaale ñëpp, maa ngi leen di sant bu baax a baax, ak sama mbokki bopp yi nga xam ne maa leen bokkoo, muy Sëriñ Gora Fall, su ma ko tuddee moom it mu doy sëkk, nga xam ne ginnaaw Yàlla bu daara ji taxawee ci koñ, ci tawféexam ak xéewalam ci la ko Yàlla jaarale. Maa ngi koy sant bu baax, cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Yemul ci jàppale ñu daara ji taxaw, waaye waxtu ne moo ngi jàpp ci liggéeyu daara ji. Lépp lu daara ji aajowoo kenn du ko ci man, moo waa këram yëpp. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, cant gu amul fu mu yem. Mboolem koo xam ne sës nga daara ji ci dëkkandoo ak mbokk, maa ngi leen sant cant koo xam ne ci sama xol laa ko tubbee, jëmee ko seen jëmm yu sell yi, di ñaan Yàlla sàmm leen, fay leen, aar leen, barke Cheikhul Khadim, defal leen barkeb Alquran. Mbokk yi ñoom dañoo war dëkk ci di leen baalu àq, ndax waxtu wu ne xam ngeen ne dëkkandoo dafa àq, dëkkandoo dafa sew, te gone yi bari nañ burwe lool, bari nañ burwe lool. Kon bu ngeen ñu jéggalul rek te comprendre lu ñuy def rek, dana metti lool. Kon ñoo ngi leen di jéggalu bu baax, bàyyi xel tamit sama sëriñu bopp yi nga xam ne samay xarit lañ, di doomu Sëriñ Moustapha Mbacke moom Sëriñ Cheikh Seynabou, nga xam ne ci këram laa yaroo, nekk fa ba toll ni ma toll, jàngi saa moo jàngi it fa lañ daan féetee. Ñoom moom du ma leen sant, ndax maay ñoom ñooy mag. Su ma ci tuddoo Sëriñ Cheikhouna Mbacke mi ci mag, dana yóbbaale ñëpp. Waaye Sëriñ Mamour Mbacke moom xam ne ñoo bokkoon daara ak Sëriñ Mbacke Mbacke, bokk fu ñu doon jàngi alquran, ñoom awma seenu cant, awma seenu sant, awma seenu cant, ndax waxtu wu ne ñoo ngi nemmeeku daara ji, waxtu wu ne ñoo ngi jàpp ci daara yi. Kon fàttewuma leen, maa ngi leen di sant bu baax. Bàyyi xel it organisation yi nga xam ne ñoo yor base bi, tuddee Sëriñ Cheikhouna Diop mi nga xam ne moo yor saalu kër fu mu nekk fale, taxaw ci taxawaay bu rafet. Suba gi ba tey moom it mu yàq temps bi yëpp def ko, te am métier war a dem ubbi palaasam, waaye mu bàyyi lépp ngir sama jëmm, awma fayam. Kon mel na ni su ma bëggee tudd ñi ma bëgg a sant ñëpp du ma matal, waaye nañ ma jéggal te xam ne sama xol bi de, képp koo xam ne teew nga ci bis bi, maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla defal barke alquran, ndax barke alquran mooy lépp. Waaye juru donga it sant cant gi ci ñoom laa ko jiital, awma seenu cant, awma seenu fay. Ñoom ñi nga xam ne ñoo jël seeni doom, am kóllëre ak courage bu tax ñu jox ma seeni doom ngir ma def ci ñoom alquran, ndax mënoon naa koo bëgg kat, waaye Yàlla dogal ñoom seen xol jubluwuma, boobaa yi day xaw a jafe rek, waaye du xal set am. Waaye ginnaaw ñoo ko yombal ba loolu mën a am, man it amel naa leen cant. La Sëriñ Cheikh Ahmad Sakhir Lo daan wax ne su ma mënoon waaye jur bu ne boo ma joxee sa doom may fay sa doom di fay sa di fay di la fay yow waajur wa, su ma ko amoon moyen bi dinaa ko def, waaye man it ñoom ak ñoom foofu la, ndax ñooñu yombalal alxuraan bañ ko man di ko jàngale. Buñ doon xëy ci mbaar mi di ci toog te dara ñu fi fekk yi du tee ñu toog fi. Kon alxuraan suñu bëgg-bëgg la ñu nekk ci. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, bàyyiwuma kenn, maa ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan képp koo xam ne teew nga fi Yàlla fay la aw yiw. Xale yi nga xam ne ñoom góorgóorlu nañ ba mokkal alquran, yéen mbokki donga yi ci des na ngeen fexe farlu def ni ñoom. Alquran moom farlu rek moo koy maye. Maa ngi leen di ñaax ngeen xool seen tànk fi ñu aw ngeen aw fa, Yàlla dana leen yombal alquran, ndax alquran Yàlla yombal na ko ci dënnub ki nga xam ne Bëgg na ko. Kon Yàlla na leen Yàlla defal Alquran. Waaye ñoom it de amel naa leen cant ñoom dongo yi, ndax ñoom de yombal nañ ma sama liggéey lool, dëgëruñ bopp, ndax fu ma leen bëgg a jaaral rek foofu la ñuy jaar, muy góor ñi, muy jigéen ñi. Ñu bëggal ma seen bopp lool, man it ma bëggal leen sama bopp lool. Kon maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, ka ci gën a tuuti ba ka ci gën a mag. Yàlla na Yàlla def ñu teewe ko at yu bari, at yu ñëw dàq, barki Cheikhul Khadim. Te bépp jéego boo xam ne Yàlla def na nit ki jéego ba yegg si fii, Yàlla na ko de Yàlla def muy aw yiw, def ko ci fi misaanil hasanatihi, barki Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim. Jërë ngeen jëf, ñu teewe ko at yu bari, barki Cheikhul Khadim.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.